Moom nag, mais d'accord naa ak moom de.
Ñu ma ñëw ak saa yow ci mbirum Clédor, parce que dem la yëg information ne soo moytu daal plainte nañ ko teg ci ndoddam. Qu'est-ce qui s'est passé concrètement?
Li xew daal, xam naa ne du ci sëgg, ndax Sénégal a taxoon mu koy def ak ndimbal ba mbir fekk ko ci. May njëkk a garanté nit ñi nag ne mujj nañ ko fay. Waaye may wax ne soxna si defut, soxna si patriote la, Clédor patriote la, ña demoon patriote la. Su amee kenn ku manqué ci responsabilité am, tort bi ñoo ko mën a jox mooy Chinois yi nga xam ne ñoo invité woon doomu Sénégal yooyu. Ci seen lettre bi ñu leen invité, wan leen ne suñ ñëwee danañ leen rembourser. Bi ñuy yegg ba Chine nag di wàcc, ci lañ leen mujjee wax ne leen finalement duñ mën a rembourser ñëpp, danañ leen jox daal quelques primes wala nangam nangam. Boobu it mu waxaat ko Clédor. Fi mbir yi tàmbalee, dafa am ay doomu Sénégal yoo xam ne 2023 dañu participer Nigéria ci championnat boo xam ne ci wàllu soudure industrielle haute pointe, ci ni nga xamee Sénégal ci weñ ni mu ci yàgg xarañee, donte ne tubaab bi bokk na ci li ñu France teg. Benn métier rek moo rëcc ci Sénégal, muy métier tailleur, waaye métier tëgg dañu cee teg lu nekk, def ko sax affaire u xeebaateeg yooyu. Mais loolu yëpp ànd ak bi ñu defee mbir moomu ci Nigéria, six trophée moo fa amoon, maanaam wala six kii daal tolluwaay juróom-benn. Sénégal jël ñi li ci ëpp, jël ñeent yi, bàyyee puis l'organisateur ak Côte d'Ivoire, ñoom ñoo jël yi ci des. Loolu nag may Sénégal àdduna bi xam ko ci wàllu soudure. Dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne école centre buy jàngale loolu sax tey am na ci diplôme boo xam ne sax moom la ñuy wax bosser sax amut Sénégal, doo ko fi mën a defee, yaa ngi koy def Togo wala Cameroun. Ci la ñu invité Sénégal en 2024. Boobu fekk na yëngu-yëngu yi fi amoon ak yooyu ba demuñu. Mais bii yoon biñ leen invité, Saliou Sarr si dama koy jaawale Saliou Ngom sax ak yooyu ñaari tur yi. Moom dafa dem Seneweb. Bi mu demee Seneweb, fegge woon ak Kébé seen naataangoo. Biñ noppee ci ni ko Kébé dégloo, ne ko ah, seen cas daal ku mel ni Clédor laa gëm ne moo ko mën a régler. Su ngeen demee wax ko, dana am lu mu ciy def, parce que ci wet googu da ci xarañ na ci daal, mën na leen ci jàppale. Biñ ko waxee, Clédor joxanteeg ñoom ci benn télé T3B. Fekk boobu mi ngi woon ci jafe-jafe yi mu amoon yoo woo boobu ñu ko doon woowee ak général boobu. Bi mu génnee, mu wane ne dana def live heure tel, nit ñëpp jàpp ne ci soxlay boppam lay wax. Mu ñëw gaaral ñooñu ay laaj, seen tontu ni ñuy def ak lan la ñuy def, seen xarañ. Ci xarañte googu bokk ci lii ñuy wax les gazoducs, maanaam tuyau gaz yi nga xam ne moom mooy jóge ci suñu piiwu gaz yi ak yooyu, ñoom ñooy suude yu mel noonu. Waaye li nga xam ne moom la ñuy wax pipeline, mooy tuyau yi kii pétrole ak plateforme pétrolier yi, cimenterie yi ngay gis, yenn industrie yi, ñoom ñoo koy defar lu xarañ. Yooyu yëpp bi mu ci waxee, ñu ne nag pour ñu dem ci mbir mi, juróom benn lañ, fukki, maanaam 70 réew ak juróom-ñaar ñoo doon xëccoo mbir mi, ba mu mujj 17 réew des te 17 réew yooyu ci lañ boole Sénégal. Ñu war a dem ci fu ñuy wax province su Shandong la ñuy amale mbir mi ci Siin. Bi leen Clédor gaaralee nag wax comme nii ñuy waxee rek, ay auditeurs di ko déglu, ay patriote, am patriote bu jigéen ku ñuy wax soxna Oumy Ngom, ñu koy jaajëfal. Booba Clédor dafa ne la woon ku leen mën a dimbale. Am na ñoo xam ne sax yónnee nañ 10 000 francs ak yooyu. Am na sama xarit boo xam ne sax li mu yore la yónnee, mais soxna soosu woo ko ne ko man de aw ma lépp, waaye yor naa fi xaalis boo xam ne pour sama entreprise mën naa xaar, mën naa leen ko lebal, comme dañ leen di delloo seen ay kii bu ñu yeggee, wóolu naa leen, wóolu naa la, léegi mën naa leen a lebal, mais nag aw ma lépp, moo yoroon 10 millions, dinaa leen mën a jox 10 millions yëpp, ñoom juróom benn yëpp ñu dem. Laata boobu fekk na am na ku ko woo jox ko sama numéro, mu woo ma, ma waroon ko dalal fii samedi boobu. Mais li ma wax waa ji, dafa ne ko man ki ma booleeg moom, ma ne ko man lu Clédor mënta régler, man saa wolof est-ce que danaa ko man ak yooyu. Mu ne ma jéem ci, parce que yow boo waxee sa kàddu dana am ñoo xam ne danañ leen dégg. Bi muy ñëw, ma Yàlla dogal ma def émission fii wax ci. Bi muy ñëw ci yoon bi, bi ñuy def émission bi ñuy waaj nii, ci la ma wax ne ma Clédor da leen a jox rendez-vous Parce que dafa am ku leen war a jox xaalis. Ñu dem daje fa ci fi ñuy jaay billet parce que bëgguñ mu wàcc. Ndaw si ci kanamu huissier, Clédor defal ko reconnaissance de dette. Léegi bi ma ci waxee, parce que man nag boobu damaa dal ci kaw ministre bi, parce que bi ma xamee ne ñoom bi ñu jotee loolu bind nañ présidence de la République, présidence orienté leen ci ministre de l'Industrie et du Commerce, seen ministre de tutelle Serigne Gueye Diop. Ñooñu ñu dem fa, ñu orienté leen ADEPME. Waa ADEPME ne leen ñun lii duñu financé yu mel nii. Dellu wax leen ko amuñ ci kii ci lañu te bëgg nañoo dem. Looloo tax Clédor def la mu def wax ko, looloo tax soxna Oumy def la mu def. Man bi ma ci jotee, bi ñuy départ fii lundi boobu, man maa dem, mu doon le 2, man maa leen dem ak ñoom, dajeek ñoom aéroport, jël leen ba ñu dem. Ma woo Babacar Niang, koo xam ne it Clédor moo tax ñu xamante ci Clair Vision, ñuy seq yu bari. Ma woo ko ne ko lii def ci loo man, ndax ñi mérité nañ ko, ay doomu Sénégal lañ. Bamba, bi ñu wàccee fi ñu wàcc, Turkish Airlines lañ jël, fi ñu wàcc, seen déplacement saxaar, fi ñu dal hôtel ak yooyu yëpp, sëñ Babacar moom taxaw ci, Babacar Niang defaral leen ko, teg ci boole leen ak ambassadeur Sénégal bi nekk Chine, jàppale leen. Bi ñu demee nag participe ci train bi, bi ñuy dem di traverser, parce que def na 2000 kilomètres diggante bi, ci la leen Chinois yi wax ne leen ñoom dootuñ mën a jëlati en charge équipe yi ñëw nangam nangam pour des raisons yu ñu xam. Bind leen ko. Ñoom ñu woo Clédor, Clédor ne leen Yàlla baax na. Li tax loolu mooy li leen ndaw si jox ci juróomi nit yi ñi la, juróom benn nit lañ, waaye ñett ñi la mën a yóbbu. Mais bi ma ci defee benn kii ak yooyu, après ministre bi dafa woo Clédor ne ko maa ngi Osaka, maa ngi Japon, fii laa koy yëgee. Ñun de su ma ko ki yëgee woon noonu dem na ca ministère bi wala nangam nag, waaye jottali wuñ ma ko. Waaye nag dinaa mën a jëndal ñaar ñi des, parce que dafa mujjoon am koo xam ne dafa âgé. Comme juróom lañu woon, léegi boole naa la ak sama secrétaire wala directeur cabinet wala kum ko booleel daal, kooku jox ko njëgu ñaari billets yi. Amoon yéene ne kon moom moo waroon a, ñoom ñoo waroon, ministère bi ñoo waroon a jënd 10 billets yi, xaw ma six billets yi. Waaw, léegi kon bu ñu waxee loolu Clédor, ñële gàntal sin waay, Clédor dana jàpp ne ah feekat kiiwut, waaye kon bu ñu yegsee te le 20 la ko joxoon date bi, mooy le 20 ci weer wi wee ñu génn. Ñibbisi nañ Sénégal, ñu dem jëli leen. Man bi ñu leen di jëli ba ñoom sax saaliw moomu sax di sant ministre bi ak yooyu, dama ne ko non, man aw ma satisfaction ci ministre parce que lii warul woon a demee nii, waruñu woon a yegg ba nit di leen nangam nangam. Wax ci ne mënoo ne état bi fi nekk muy jub jubal jubanti, ñuy wax ne dañoo war a moom suñ bopp. Gis nga nii ñu France di nekkee di wax li ma fi wax sànq nii yëpp, nga war a moom sa bopp. Dëgg la, football baax na, compétition sport baax na, mais loisir rek la nag. Bu Sadio dugalee, wax dëgg Yàlla, taxul biiru kenn fees, xanaa biiru ndeyam ak baayam wala ña muy dimbale wala ñum ci dimbale moom lay neex. Waaye lii Sénégal daf ciy am lu bari, parce que ñun li ñu am ci fer am ko ci leneen, suñu amee suñu ay doom, rawatina ki nga xam ne mooy Fanta Seydi bi nga xam ne 21 ans, nee nañ ma moom bi mu demee Chine, li Chinois yi maanaam àdduna bi ña fa daje la ñuy gën a yéemu mooy doomu Sénégal bu jigéen boobu, moom képp moo ci doon jigéen, 21 ans, quatre matières yoo xam ne mi ngi ko doon suude, argon ak argon comme bi ñuy wax ak li ñuy wax inox, aluminium ak soudure, suude boo xam ne nii day mën a boole fer, mën a boole argon, mën a boole yëpp ak yooyu, xarañ xarañ ci daal. Yooyu nag bi mu amee, ñoom ñu am ci meilleure équipe bokk moom Sénégal, jàpp nañ ne bokk nañ ci. Mais Sénégal ci 17 pays ya fa daje, Sénégal troisième la jël, derrière Mongolie bi jël première ak Chine bi nga xam ne ils sont 1 million cinq, 1 milliard 500. Ba pare moo nekkoon pays l'organisateur, Sénégal toll topp ci moom. Kon bu ñu wàccee fan yële nag, ministre bi Clédor woo ma ne ma ministre bi daf ñu war a recevoir. Ma dem fa, ba ñuy yegg, ñu ngi yegg ay 15 heures, fekk mi ngi doon waaj a gont Paris. Bi ñu yeggee, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu gis ñu. Bi ma Clédor waxee, bi ñu toogee ak ministre bi, ñu nuyoo ba pare, bi may jël parole bëgg a wax souligner mbir mi, Clédor ne ma non non, bàyyil ñu wax li yitteel gone yi ba pare. Fàtte boppam ah, Baal ñu wax li yitteel ñi, wax ko li nga xam ne tey moom lañ fa def ak ni nga xamee ne Chinois yi pare nañu pour indi fii Sénégal benn centre boo xam ne li Togo am, Cameroun am ko, ba suñu doom yi war di ko defee foofu. Te loolu formation boo cher boobu 3 fan lay diire. Lu mel noonu ñoom ñu pare koo def fii, mais faaw suñu autorités yi taxaw ci. Ministre bi sant ko, gërëm ko. Bi ñuy jeexal nag, mu ne ko effectivement li la Saa Wolof doon wax, wax na dëgg, parce que nii la demee. Jël document yi leen Chinois yi bindee en anglais ak traduction bi yëpp, même ak anglais beeg lépp, ñu jox ko ko, jox ko facture billet yi, jox ko reconnaissance de dette bi. Ministre bi ci boppam mu wax ma dégg, mu ne danañ ko toppatoo. Léegi nag soxna si mënoo ko bañal loolu. Jëloon na xaalisam, jàpp ne ñee danañ ñëw si, mu def ko ngir réewam. Clédor def ko ngir réewam. Babacar Niang ba dimbalee ay doomu Sénégal ci wàllu hôtel, ci leneen, def ko ngir réewam. Léegi nag ministre de tutelle bi nga xam ne yow sa équipe moo doon dem, ministre de la santé, bu santé bi doxul moom lañ koy laaj. Khady Diène Gaye tey bu fekkoon moo def lii équipe nationale bu Sénégal football tey, nit ñëpp taal rajo yi, média yëpp ci la ñuy wax. Alors que lii bu dul Feeling Dakar du T3B, keneen waxu ci. Bon, maa ngi sant nag bi ñu jëlee ndam li, gis naa SeneNews bind na ci, ñoom it bind nañ ci ak kii ak beneen kii. Bu dul ñooñu, keneen waxu ci, maanaam lu dul ay futilité. Léegi nag bi ndaw si démb, ki ko fésal sax muy Aliou Top, mi muy wax ne ndaw si sax affaire bi daf koo naq. Ma ne ko nee ko bu ko ci dara naqari, daf ñoo lebal, war a jot xaalisam. Moom dafa jël xaalisam bu mu waroon a fay ay salaire entreprise am, xam ne suñu yeggee ba fii lii ak lii la, loolu la jëloon jox ñu, am yaakaar ne dana ci jot. Ñu dem jël ndam ñëw jox ko ministre bi. Ministre bi ak dégg yi ñu wax ak yëpp ab li ñu wax ne jottali nañ ko ko. Man ma ne ministre boobu tey bu doon mooy président de la République, du seetaan sabotage bii di am. Ab état nag boo ci bokkee, maanaam gouvernement boo ci bokkee, ñu boole la ci, da nga war a dox doxin wu raw. Tey bu fekkoon ne Birame Souleye Diop la, la muy def nga def ko raw. Su fekkoon ne Ousmane Sonko la, la mu war a def nga def lu ko raw. Ak yooyu. Mais lii mu soofantal moom Serigne Gueye Diop, bu yàggul mu ngi fi dem di inauguré ji, jël na ay influenceur ci avion bi dugal ci biir ak yooyu yëpp, aw ma ci problème. Mais nañ waxante dëgg, tey industrie bi dafa am problème. Kii may woo nii sax xam naa ci affaire flocage, am na ku ñuy wax Tanor, ñoom ñëpp ñi ngi am problème, ay doomu Sénégal. Te loolu état bi dafa bëgg mu dox. Secteur am boobu bëri na ñoo xam ne amuñ lu leen neex, te lii daf koy firndeel. Serigne Gueye na wàcc jël yilla ji, jël farata ji. Mbir mi du ay dalal ay multinationaux rek parce que ñoom nga xaritool wala yow nekkoon nga di liggéey Nestlé wala nangam nangam. Déedéet. Yii nga xam ne tey bu ñuy wax industrie mooy ci yu ndaw ndawaan yi, wala ñi nga xam ne comme ñoom ay Tanor confection wala ñeneen ak ñeneen, wala ay ñoom Baye jug mii nga xam ne tailleur industriel wala ñooñu, yooyu lañ bëgg nga développer secteur yooyu. Parce que siin bii ñuy wax nii seen petite et moyenne entreprise, siin bii ñuy wax nii seen ay entreprise familiale ak yooyu moo leen développé. Mais du jël rek pour teg unité boo xam ne nii ay multinational taxaw fi ak yooyu. Lii nii c'est de sa faute. Heureusement nag bi nga xamee ne mujj nañu régler cas bi.
Jërëjëf.
Mais Clédor bu demoon kaso it du mel ni Madiambal day siggi, parce que moom dawut, sàccut, wurujut, dafa taxawoon pour réewam, jël risque pour réewam, jàppoon ne réewam dana ko delloo réewam. Nag ki nga xam ne mooy ministre bi moo defut la mu war a def.
Jërëjëf.
Voilà.
Da ngeen leb, dafa leb. Ki ko leb di réclamer xaalisam.
Waaw.
Garantie benn prêt daal genre.
Waaw.
Waaw, loolu kay loolu yomb naa lijjanti sax.
Ah déet, bu yomb na lijjanti, danañ ko jox plainte ba mu naroon a wuy ji.
Non, genre ki nga leb kay moom. Ki leb moom xamul ministre bi day fay wala du fay.
D'accord naa, moo tax ma ne kooku du faute.
Léegi Léegi kay boo garanti prêt bi, ki nga garanti prêt, bu date bi jotee, moom day ñëw nga fay ko.
D'accord naa.
Waaw, léegi ministre bi léegi lan moom lan la ci moom?
Ministre bi.
Waaw.
Équipe bi doon dem, équipe bu soudure bi, moom moo nekk seen tutelle. Loolu fa Sénégal jël ndamu Sénégal la, moom jël na ko.
Ah, dafa waroon kii assumer frais yi yëpp.
Débloquer comme
Frais yi bien sûr, te biñ taxawee.
Ah, Léegi yéen pour assumer frais yi ngeen engagé bor pour jàppale ñooñu.
Pour jàppale ñële, maanaam parce que moo tax ma ne
Léegi yéen ak ñooñu c'est lan mooy seen lien yéen?
Ñun ak ñan?
Équipe boobu.
Non, équipe boobu comme xaw ma leen, dama xam ne équipe lañ.
Donc c'est des Sénégalais yi dem bitim réew rek ngeen ñëw garanti leen frais.
Déedéet. Yoo xam ne dañu ñëw di dem bitim réew, la ñuy dem pour Sénégal, liñ ñu wan pour Sénégal, ñu wan ñuy këyit, titre yi ñuy jël Nigéria ak li tax ñu sélectionné leen.
Muy loo xam ne ndamu Sénégal la. Une fois ñu xam loolu, jàpp ci comme niñ ci taxawee bañ demee jël troisième.
Ah, mooy jour bi ngeen di dem aljuma jooju ngeen doon jëli te mu wàcc bàyyi leen.
Voilà, te nga mujjoon wàcc, ñooñu la woon, ñooñu lañ doon jëli aéroport. Léegi nag ñooñu, ñun Chinois yi lañ jàpp ne ñoo deful li ñu war a def, amul problème.
Ah, ok.
Serigne Gueye Diop, comme dane jënd na ñaar, bu ko xamoon mooy jënd lépp, waaye comme loolu dafa sori woon moo tax mu nekk Japon. Léegi loolu lu muy tekki, biñ demaatee seeti ko, mu ne dana ko régler. Léegi bu boobaa buñ jàppoon Clédor tey yóbbu kaso, bu boobaa ma ne na siggi, na doomam siggi, du mel ni ma jambal mu ñuy seet mu daw. Yow sàccoo alalu Sénégal, da nga doon def.
Maintenant c'est réglé, n'est-ce pas?
Waaw, c'est réglé fi ne nii. Waaw, après bu mu wéralee kii, parce que information bi mu fiitee, nit ñi naan Clédor daa kii xaalis dafa am ko mu yoreel nangam nangam. Looloo tax ma toog tey, man damaa man lii dal Clédor, su ma gisoon ku ma lebal wala man ma yoroon xaalis bi, dama ko doon joxe man. Parce que kama woo Babacar Niang, li mu ci def mat na 2 millions, li mu leen jege na 2 millions, li nga xam ne tey moom la leen defar ci seen hôtel ak wala li mu leen defar ci seen transport wala nangam. Te mën naa ne sama coloré ak moom a tax.
Voilà.
Mais loolu ñun on est des patriotes de Clair Vision.
Jërëjëf, merci beaucoup ça, di la jaajëfal bu baax, di la gërëm, di la sant.